Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey fekk si waat nañ Serigne Massila Diop, war a séq ak moom waxtaan mu tàng te yéeme. Mbokk yi, Boy Niang ak Balla Gaye 2, tey la ñu sëñ Massila di wax kan mooy daan. Dëmm am na wala amul? Tey lañu ci sëñ Massila di wax lu leer a leer. Sëriñ si nga xamante ni dañuy ñaan, sëñ Massila nag liste la yor, liste. Tey dana wax ñan ñoo man ak ñan ñoo mënul. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi. Mais laata loolu, dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëñ Massila, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Dégg, di nuyu Medoune Diouf, di ziar waa àdduna ci weeru safar gi ñu nekk. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasool moo tukki woon indil nu ab sërica. Weer wi weeru ngëneel la. Di ñaan Yàlla, yal na ci aajo jaam ñëpp fajoo. Képp ku ci am njàqare, yal na ko saa borom Yàlla teggi. Képp ku ci am jafe-jafe, yal na ko saa borom Yàlla teggi. Képp ku ci di dox ci lëndëm, yal na Yàlla leeral say mbir te jubal la, teg la ci siraatal mustaqim. Maa ngi nuyu waa tundu Kajoor gi ma bokk, muy waa kër Njobba, kër Baakar, kër Baaba Njaxata Gormoom, kër Baaba, kër Màlle Minam, Mbayeen, Tayba Njaay, Tayba Sanc, Ndóomóor. Di nuyu waa Ndëkku, di nuyu waa Kiwi, di nuyu waa Ndukura gi nga xamante ni nag falaa jànge baatin. Di nuyu sama wasila, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ay leeram, muy Sëriñ Muhammadal Murtada Ibnu Seyxul Xadim. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, njabootam, di leen wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, tey waxtaan wi bëgg naa ñu njëkkee ko ci li xew jamono jii, muy istixaara. Ñii naan dama lay fanaanoo. Des fois tamit sëriñ ne dalay fanaanoo ba pare, moom toog jàpp télé di seetaan novelas. Ndekete yooyu yëpp xew na ci ñaan Yàlla.
Alaaji Dégg, mbirum sëriñ dafa doy waar, doy waar ko nga xamante ni léegi jàpp nañ ni képp kuy def sëriñ sax da ngay naxaate, ndax ñi ci nekk di ruube te waruñu cee nekk. Ñaankat bi dafa war a ragal Yàlla, ndax ñaq dafa foor. Su la nit joxee alalam ngir la mu la defloo, da nga ko war a jaayante. Est-ce que xam nga ni dégg am na bés boo nga xamante ni kenn du ko fàtte? Wallahi wal quraanul asim, mu yawma yafirul mar'u min aqihi wa abihi wa ummihi wa saahibatihi wa bannihi li kulli imri'in minhum yawma isin sa'nun yughnihi.
Ilaha illallah, allahu akbar.
Foofa lu fa kenn man lu dul ku ci nekk sa bopp sa bopp. Doom day daw ndey, ndey day daw doom, baay day daw doom. Kon Yàlla di mu wax ci Alxuraan dara du ko dindi. Wala sëriñ si xanaa dégguñu loolu. Nit ki jox la alalam nga ni dama koy listixaaral. Est-ce que xam nga ni dégg listixaar yombul?
Listixaar mel.
Barke Seydina Mohamed, yombul. Billaahi wa rabbul kaabati, listixaar yombul.
Lu tax yombul?
Damaa xam ni man ci yi ma yor, bi ci gën a yomb laa lay wax. Di nga julli ñeenti rakka, rakka bu ne nga def ci inaa ataynaakal kawsara, def ci bisimillahi rahmaani rahim. Boo noppee nga werd yaa xabiiru 777, door a tëdd laaj Yàlla li nga koy laaj. Te boo koy def da ngay jaaxaan.
Du dëpp ak du dëpp neex.
Déedéet, doo dëpp. Mënoo di laaj Yàlla di dëpp.
La ilaha illa, amul wetu.
Déedéet, bi ci gën a yomb laa lay wax man de. 777 yaa xabiru di nga ko werd. Raka bu ne ci ñeent raka yi di nga def ina axtay naakal, boole ko ak bisimillahi rahmaani rahim. Est-ce que yomb na wala yombul?
Jafe na de.
Ah, yow tamit dégg ñaan Yàlla yombul. Nañu dem jàngi te bàyyi tappale yi. Alal ju la nit jox, la nga ko wax defe woo ko noonu, na nga jàpp ni, est-ce que xam nga ni nit bu feebaree feebaru dee da koy xam?
La ilaha.
Maa la ko wax fii. Te nit ku ci nekk di nga dekk ci biir bàmmeel. Boo dekkee ci biir bàmmeel, sa ay jëfin Fala la njëkk a ganesee Munkar ak Nakiir. Kii dafa ñaaw ba xamul kenn, kii ñaaw ba kenn xamu ko. Bu nu yëkkatee seen gémmiñ yi, tol na ni diggante asamaan ak suuf. Seen fleeru bët yi, bu ñu la xoolee dafay mel ni melxat gu wàcc, bu ñu waxee dafay mel ni dënu gu wàcc. Te ku ci nekk di nga jàkkaarloo ak ñoom. Ñu laaj la lu ci nekk, noo ko doxale woon ak noo ko defe woon, dëj la nga toog. Ku dugg ci biir bàmmeel dekki de. Dañoo jàpp ni bàmmeel amul, dañoo jàpp ni dee amul. Te dégg nañu orienté wu. Te alal yii ñu nuy jox, nañu xam ni dafay jeex. Lépp luy tooy day wow, lépp luy wow dafay jóg. Alali àdduna jërul lu ñaaw. Nit ki danga ni ko dama am nangam, man nangam, nga wax ko ba mu jox la aw ñaqam. Ba muy dem bitim réew, xamoo nu mu demee, xamoo nu ay mbokkam def. Mais ñu jox la xaalis nga bloqué, ñu jox la xaalis nga ni da ngay listixaar, doo ko def, da ngay tëdd nelaw. Est-ce que xam nga ni dégg man ko ma listixaar, ay audio laa koy def, envoyé la ko.
Audio de gën a leer.
Barke Seydina Mohamed, du man la wooma appel WhatsApp, dama la koy wiide benn par benn ngay dégg.
Loolu de gën a leer.
Non, ay wax day leer. Ñi may listixaaral ñu may dégg, bu ñu déggee li may wax, den xam ne li may wax ni saraxatan mooy li nekk. Man duma moytu ku Yàlla bind. Bu ñu waxaalee ba déggoo li ma xam, man ko dinaa ko jaayante ak suñ borom. Foo mën a nekk rek ci àdduna dala fay fekk. Ku yor masila ñaa kuy masila di ñaanloo masila, mu yor sa ñaan joxu la ko, génnal wax.
Dëgg la.
Man doxuma ci yooyu de. Li ma xam laa lay wax, alquran ju wér, turu Yàlla yu wér. Bari na ci gaa yoo xam ñaan turu Yàlla lañ yor, dañuy werd. Ay dégg lu ñuy werd, werduñu dara. Barke Seydina Ahmed, werduñu dara. Xalwa yi ñuy def ak yépp, c'est faux. Jànguñu. Dañuy wax rek. Càccuk silwiise la sëriñ fi mu ne moom la ñuy def. Da ngay gis gono yi ndaw sa classe gi nangu ñoo liggéey, xëy yor ay dara ne ñi aja.
Ne ay sëriñ lañ.
Ay sëriñ lañ. Sëriñ dafa yomb. La ko commencé ca alif lam mim salikal kitaab ba falaxe ak naasi, war nga koo mën a peegu, xam xaatim bu damm, xaatim bu dammuwul, xam biddiw, li ñuy wax ilmu nujuum. Waa léegi sëriñ bu ko xamul, yow koy ñaanal? Waa caabi bu ñu la ko joxee te mënoo ubbi buntu, koy ubbi? Ah tamit dégg nañ bàyyi caaxaan yi. Listixaar yombul, nañ dem jàngi listixaar. Nit bu loo xamul da ngay am grandeur laaj ko. Te ñu bàyyi théâtre yi, sëriñ si nañ bàyyi théâtre yi ñuy def. Ñii wooye seen bopp ay sëriñ doo ay caaxaan. Dégg ñun ay boroomi xel lan, dañoo jàng démb, xam li ñuy wax. Tàppale amul njariñ. Dégg bari na ñoo nga xam ne bu ñu génnatee internet doo gis ku leen ni alu, ndax nit ñi ràññeet la ñu fi mu ne. Ah, du jaaxaan. Lu waay def sa bopp, kuy jaaxaan di saw balaa kenn tooy, yow yaay njëkk a tooy. Ndax doomi jàmbur yi bu ñu leen joxee seen alal, dañoo am ci yow yaakaar, parce que yaa wax li tax ñu yaakaar la. Ñu naan sëñ bi dafa fatu de, non dafa génn, dafa jàpp, wala nga yor 100 appareil. Benn téléphone bii laa yor, maay wuyu ku ma woo, man ngay jot. Ku ma yóbbu say enveloppe, maa koy yóbbu, nga jot ko, ma wax la ni nga koy jëfandikoo. Yëf yi c'est simple. Ñaan nag daa yombul. Kañ nga ma gëj a gis internet?
Yàgg na.
Waa man bu ma nit ñi joxee seen alal di ma ñaanloo Yàlla, chaque jour ma bëgg a génn ci internet bi di wax. Waa ñi am xel bu ñu ma gisee lu ñuy wax? Internet bi dafa am lu muy facilité ci nit ñi. Te ñu bañ a jàpp ni képp ko nga xam ne dañ laa gis ci internet bi ngay wax, ñu jàppee wuñ la. Ñun ay borom xam-xam yu wér lañ. Loolu suñu borom def na ko. Te it du ñu wax nit lu ñu mënul, du ñu wax nit lu ñu dul def, ndax dañoo jàpp ne diggante xef ak xippi suñu borom mën na cee jël suñu ruu. Ndaxte ruu bi ko borom di jël du la tàggu. Ki sàkkul sa bopp, ki sàkkul ki lay jox, lépp loo mën di def na nga sóoraale dee.
Ak bisu pénc ñu jël sa aw yiw di ko jox sa morom moo gàdduloon ak doomu aadama jëraluma ko. Buy dox ci kaw suuf. Dee nga wax, ngaa wax a wax ba ñu gëm la, nga wax a wax ba ñu dégg la. Bu ñu la woowee, boo leen bëggee sonal sax, am na ñoo nga xam ni man daal dégg wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla daal am na ñu ko bëgg a yàq. Waaye seen bopp la ñuy yàq. Nit nekk bitim réew nga ne ko da ngay génne juróom-ñaari gileem. Boo ma ko joxee dama koy génne. Boo ma ko joxee dama koy war wax ci li ma ciy wax, gileem gu ne ma bàyyi ko mu dem. Waaye yow yooyu tappale nu ko ab nit di defee te nga ne da ngaa xam ci alquran dara. Ñoon jànguñu alquran, jànguñu sariya, jànguñu sunna. Ndax am na doo xam ne ku mu nekk ci sa bopp doo may nit nga koy gàddul xàq. Ñaan Yàlla du fi jóg ilaa yawma yab'asuuna. Ku ko bëgg a yàq yaa yàqule. Loolu maa la ko wax fii.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi nga xamante ni xew na. Màggal gi dafa jub si, ñu gis sëriñ bu nekk, kenn ku nekk génn di ci communiquer. Am na nag ñu ne ay accident day am, mais tey ñaan xanaa war naa mën a fànq ba accident bañ a am.
Dégg daaj ku la wax loolu day wax lu ko neex. Nit ñi nañuy bàyyi jiitu Yàlla ci jëfam. Nañu bàyyi doomi jàmbur yi ñuy tiitalaate. Cheikhul Xadim, ku war a dee ci bisam di nga ci dee, ku ci war a dee dee ci doo ci dee. Parce que kullu nafsin saa'iqatul mawtu, bakkan bu ñam dund ñam dee. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Am na ci loo nga xam ne doo ko wax pour ñu gëm la. Loolu taxul ñu gëm la. Nañu bàyyi loolu, ay affaire carte la rek.
Ah.
Waa, ay affaire carte la.
Carte men.
Waaw, xam nga carte la, xam nga la mu ne carte. Mooy biir na leen yow mi koy xaw ba xam di nga fanaan wala doo fanaan. Sëriñ si ñi wooye seen bopp ay sëriñ, nañ xoolaat seen ay mbiri bopp. Dégg daaj ku yootu sa buntu tëdd xam nga sa bopp. Mais bu ñu nañu bàyyi di wax nangam day am fële. Xam nga dégg loolu du xam-xam. Yow mën ngaa tëdd guddi, Yàlla won la lii xam ci màggal gi te doo ko wax.
Ci lu wér.
Sëriñ Tuuba moo wax ca Jësbul Xulóob: faman yuasim mawlida nabiyana babil xuda fala yuxasabu hada inda xisaabakal mufaqami. Wax ni fa kullu man xat xadara yow ma xonee ni wa sabar badra bi xayri waxami. Xoolal li mu wax yonent bi: kaana yusalul xamaam yara wa raa wa ama wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanam. Léppam yonent bi la. Kon dégg kooku lu mu woote nit dee ca, am na njortu rafet ni mën na laa tinu ci suñ boroom. Parce que nag baatub ràmm dafa am man sëll si yas fa waxee ndaw.
Laa ndeysaan, ci ayatu kursi la nekk.
Maa la ko wax fii. Kon yooyu nañ ko bàyyi. Yooyu amul njariñ de.
C'est très dangereux.
Waaw.
Bokk na ci li danger mooy nit ki di dund tamit te amoo kaaraange. Nit ku bëri mi ngi sànq boppam.
Waaw, xam nga dégg daaj waxtu wi ñu toll nii, ko amul kaaraange, amoo musluwaay, yaa ngi ci erreur. Inna bat sa rabbika la sa diit 313 képp koy werd say noon dañuy alku. Maa la ko wax fii. Waradallahu la si ne kafaru bi xaysihim lam yanaalu. Boo ko defee juróom-ñaari yoon, tibb suuf si nga nekk sangoo ko, soo ko defee say noon tuxu.
Dañuy déplacé.
Maa la ko wax fii, tabbat yadaa 313 nga boole kook deram mbott, boole kook juróom-ñaari koosi bàmmeel, boo ko sangoo, képp ku la musa lëggéey du def juróom-ñaari fan ci suuf. Barke Seydina Muhammad. Yooyu ay xam-xam yu ama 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 am la aar, waaye daa am de. Maa la ko wax fii. Gis nga alam tara kayfa, boo ubbee miim ya, miim gu ci nekk tabaaraka yi ci Alxuraan, xam nga ñaar tabaaraka la? Neuf. Dama koy maye ci safar gi lañ ne.
Doxalal.
Boo ubbee miim yi, miim gu ne nga bind ca tabaaraka ba tabaaraka yi jeex, nga tëj ko, nga boole ko juróom-ñaari xobi dënd, ku la lëggéey faatu cat ba kere ngay sàngu suuf dootu la yàqal, rawxaan dootu la yàqal. Bu dee ci wàllu rab, Ayatul kursi yu. Aaya bu ne nga bind ca, nga dugalante ko wali Suleymaan rixa xudufa shahrun. Wali Suleymaan rixa nag mi ngi nekk ci suratu Saba yi.
Alxuraan moo riis nag.
Maa la ko wax fii.
Lépp ci alxuraan la.
Lépp ci alxuraan la ne. Ba ci topp nga boole ko ak juróom-ñaari xasi xay yu bokkul. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Rab ku sa loxo bënn, ku sa alal di yàqu, réew moo tukki bëgg faa am ak loola fay gàllankoor, boo ko sangoo suñu borom dee la ci muccal.
Tudd nga lu garaaw nag.
Maa la ko wax fii.
Tukki nag lu jafe ngoo.
Tukki yombul. Ndax am na ñoo nga xam ne dañuy tukki waruñoo tukki ndax seen rawxaan d'accorduñ. Ñii dañuy nekk ndox, ñi nekk suuf, ñi nekk ngelaw, ñi bekk nekk sawara. Ku ci nekk ak gis nga dégg daaj sëriñ si nan dem jàngi ilmu nujum bu ñu bëggee dimbali jaami yàlla yi. Te bañ a nekk ci ay tappale wala dugg ci danger.
Lu am solo nga.
Waaw. Maa la ko wallaahi wal quraanul azim. Sama sax xamul tax dégg bu déggee ilmu nujum xam ko, oh, beneen mbir la. Billaahi wal kitaabi.
Bu xiinee sax nga xam li war a xew.
Non, xam nga ilmu nujum mooy lépp. Ndax da ngay génn rek xam ni lii lii la.
Mooy météo.
Maa la ko fii, nit koo mën di gis rek ci biddiwam ngay jawal. Saraxatan, même boo ko dee listixaaral jëxëral ci biddiwam ngay dem. Jël turam, turu yaayam, adat, chiffre ba mu lay jox aca. Dégg xam-xam dafa neex, waaye baatin juróom-ñaari chiffre la téléphone bi. Boo amul crédit ndax doo nga jote. Nañ bay tappale yi.
Am benn question boo xamante ni sénégalais ñu ngi koy posé. Est-ce que dëmm am na? Parce que jamono ji tamit dañuy faral di gis diw lii la, diw dëmm la, wala diw nangam sangam la. Loolu tamit mi ngi bëgg a lëmbe Sénégal, te en généralement ñi ngi koy jiiñ ñi ci ëpp, boo xoolee daanaka duñu am dara, gisaguñ borom alal buñ ko jiiñaguñ.
Dégg daaj ca sunuy maam ba tey nitu guddi xam na. Ñun ay kaw-kaw lañ. Lu ne gis nañ ko, teg nañ ci suñ bët. Am na ci loo nga xam ne dépassé nañ ko. Lu xaqiiqiyan lu xam la.
Ci lu wér.
Nitu guddi lu xam la.
Kon leer na.
Leer nañ, am na bañ a xam. Ñun am na ci loo nga xam ne dañ ko dul wax ci internet, mais lu ñu teg bët la, lu ñu dund la.
Sëñ bi, Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2, làmb ju nar a garaaw ngoog nag. Làmb jooju nag ñu bëri ñu ngi naan risque am na. Du ma wax nag ci côté ban la risque amee, waaye am na ci mbër moo xamante ni waru woon a jël combat bi de.
Dégg daaj. Làmb ju doy waar mooy làmb jooju.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2, Boy Niang 2.
Faaw trois am.
Xam nga Boy Niang, damaa gis, damaa dugg stade gis ko mook Tapha Tine. Barke Seydina Muhammad. Billaahi wa rabbul kaabati. Bi ma ne tegg sama tànk dugg, dama dugg rek Tapha Tine dugg si, ma ni hoo hoo, Tapha am na ay sëriñ yu mën a ñaan yu koy ñaanal tey. Fii ñu ko jaarloo ak fii ñu ko samploo cumikaayam mooy baax baax bi. Am benn waay bu ma ne yow li ngay wax nii noo ko mën a maîtriser? Ma ne ko xam-xam moo wóor, làmbut wóorul. Gis nga dégg Boy Niang baatin moo tax làmb jooju dooruñu ko mu daanu. Maa la ko wax fii. Gis nga làmbam ak Tapha Tine, dañ ko war na dóor mu daanu. Li gën a yàq nag làmbam keroog mooy gis naa ko mu sol benn yére bu rouge. Boo bokkul woon ci làmb ji.
Oh, xonk ba.
Maa la ko wax fii.
Sol na ko.
Maa la ko wax fii. Mais Tapha keroog bi mu duggee, ndeysaan, ma xool ko, wallaahi wal quraan, dama ni kii day xam ndam. Mais Boy Niang baatin, baatin laa la wax de, baatin kurus moo ko téye.
Moom it jël na combat bu rëy moom it. Tapha Tine Bombardier la am de.
Waa, loolu làmb la.
Te moom tamit dafa mel ne am na sëriñam boo xamante ni jàpp na ne Bombardier waratul daanu.
Waa, xam nga am di Moustapha Tine bu bawal bale takkutoo Du ñu neex a daan.
Buñ booloo.
Bu ñu àndee. Du ñu neex, du neex a daan, maa la ko wax fii, ndax dañoo nelawan nag.
Waaw.
Mais am na loo nga xamante ni bu du ci yeewoo wa rabbul kaabati du ñu neex a daan. Bombardier amatul lu muy perte ci àdduna.
Ndeysaan.
Ñaar, deux fois roi des arènes. Àgg na au sommet. Lu des ci carrière am da koy fakastaloo.
Bénéfice la soxla sax.
Bénéfice la rek. Mais amatul lu muy perte ci làmb. Maa la ko wax fii. Balla Gaye 2, li ma jaaxal dafa mën a bëri.
Waaw, daa mën a bëri.
Barke Seydina Mohamed. Balla Gaye 2 su ñëwee nekk yaram bi amul benn gàllankoor.
Mu am ngem. Day bëri de.
Waa, day bëri. Cey làmb jooju. Xam naa làmb ju gaaw lay doon nag.
Ah.
Maa la ko wax fii.
Balla Gaye Boy Niang.
Bu arrière amul, làmb ju gaaw lay doon.
Illaahi.
Waaw, ndax làmb ju ñu xiif la, dañoo xiifante ñoom ñaar.
Xanaa arbitre sa sañu sa sifflet ñuy xoolante de.
Est-ce que Balla Gaye mos ngaa gis nit sëkkatal ko mu daw arrière?
Déedéet.
Bu ko dara dalul.
Mais Boy Niang du mbër muy song na.
Boy Niang mën naa songu Balla Gaye. Boy Niang mën naa indil Balla Gaye lu mu foogul.
Surprise mën naa am kon.
Waaw, te xam nga Balla Gaye moom it àgg na au sommet.
Wallaay ndeysaan. Prouvé dara de.
De yu tàkku saanam ga ak Yaxya Joob Yékini. Làmb dootul histoire, dootul indi lu mel noonu.
Wallaay ndeysaan.
Comme sama tàkkusaan ga ak Modou Lo.
Ah.
Bi ma ko indee stade Léopold Sédar Senghor. Kenn du moom.
Balla Gaye am na fansam yu ne keroog bi mu daanee Yékini la wàccoo ak képp kuy fansam.
Non, libéré na leen. Dafa atteindre objectif am, li mu waxaan la def. Maa la ko wax fii.
Mais nag benn risque am na ci kenn muy Ama. Ñu bëri ñu ngi naan Gris mag la, mais Ama tamit 4 ans mi ngi nii mu gëj ci arène bi. Est-ce que bu ñëwee mënul perte tuuti repère?
C'est que kooku luy ragal moo nekkul ci moom.
Mais gëj a bëri wóorul de.
Mi ngi compétir de, ndax mi ngi bëre. Bëreewul arène. Waaye chaque jour mi ngi bëre. Dinaa la wax nag tey lu la nit musuta wax. Modou Lo laay ñaanal, loola suñ borom dogal. Ba kera may génn ci làmbit moom laay ñaanal. Te xam naa ne ñoom ñaar sax gisuma fu ñu war a bëree ba léegi laay waxaat.
Gisugoo?
Déedéet.
Moo Ama.
Waaw.
Gisugoo làmb.
De wax dëgg Yàlla gisuma ko. Moo tax sëriñ si doon toog di wax combat bi nii lay demee, nii lay demee, man leen yéen ñii fu nu jànge wala ñoom dañoo yor ay bët yoo nga xamante ni man yoruma ko. Dégg daaj. Ama Baldé lépp lu taxaw ci kanamam dalay engagé. Yow ak Medoune Diouf mi, Ama Baldé bi muy daan Tapha Tine, est-ce que yéen gëmën ngeen ko?
Déedéet.
Ku xamul aw fit mënoo daan Tapha Tine.
Lay.
Maa la ko wax fii de.
Malick Niang.
Mooy combat bi gën a nekk ci moom risque. Bi mu ko jëlee genn wàll Pikine gépp dañ ni ko da nga noo yab.
Man dama ne buy ñibbisi du ñibbisi waale ay bakkan. Bakkan bala Malick di toj.
Làmb jooju moo tax Ama dafa xam kilifa. Nit ñi nag lu baree bari day am loo nga xam ne da leen di réer. Waajuram bi ko jëlloo woon Malick Niang, loolu la ko Yàlla fayee.
Ndeysaan.
Làmb nag dafa naqaree décortiquer ndax bu Waaw, boo ci décortiquer ñu ni est-ce que du day ñaanal ki, ñaanaluma ci personne.
Ku wéeru réew mi bu ma.
Maa ngi ci Modou Lo la roi des arènes.
Leer na.
Leer na naaj. Man kenn du ma gis fii tey, suba nga di ma gis fee.
Mooy doomi góoraloo.
Waaw, mooy doomi góoraloo. Gis naa ci benn booy bu taxaw, xam naa lenn ci sa moroomi sëriñ si. Mu dagg sama benn photo di ko def TikTok, di génn wax ju mooy waxaan yàggan ca Modou Lo. Ñoom ñi ñuy def loolool nañ bàyyi loolu. Képp ku fi yàq image wala nga jël image nit teg ko di ko wone, alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabira.
Ci téere suuf ba la nekk.
Billaahi wa rabbul kaabati. Am na ci jëmm yoo nga xamante ni bu ñu la nee bàyyi na ak Yàlla, sa àdduna dootul jag. Te nit du tooñ.
Képp kuy tooñ wala képp kuy lekk lu lewul wala képp kuy def naka sudul noona nga di ko ci def ngir koomum àdduna muñ lay fay, boo faatoo wala bala ngaa faatu fii ci àdduna, suñu borom dina la ko won. Am na ñoo nga xam ne chaque jour yaa ngi leen di gis fii ak seen mbubb yu oyof, bu guddi jotee ñu dem ësël dellusiwaat fii del toogandoo ak yow. Li Yàlla maye mi ngi woon du fi jóg.
Dëgg la.
Martaba du jéggale.
Ah déedéet.
Te ay duma du ñàkk. Ne internet bi dafa am lu muy facilité ci communication nit ñi ak ndimbalum nit ñi, mais du caagi ne nii ñu ko bëgg a jële du pour xastente, du pour wax lu ñaaw, du pour def lu ñaaw. Te billaahi wal kitaabi, képp ku fi wax lu ñaaw wala képp ku fi def bêtise, na nga jàpp ni ba ci say sët dañ la koy génneel.
Waaw, dara du dellu gannaaw.
Yor sab téléphone rek jaamu Yàlla bon am wala am na ñoo nga xamante ni yërëm naa leen nii may wax ak yow. Dégg, ab jullit du tooñ, ku dulub jullit sax du tooñ. Maa la ko wax fii.
Di la jaajëfal tamit ci teraanga yu am solo yi nga def, yëkkati xaalis bu bëree bëri jox ma ko, waaye yëkkati xaalis bu bëree bëree bëri jox Medoune Diouf. Lii day wane ne nit nga, xam nga doomu aadama day fàttaliku, doomu aadama tamit day xalaat, te lii day wane ne as gor nga. Te li tax nga def ko mooy màggal gi. Xam nga ni ñii ma koy jox ñàkkuñ ko, waaye lu war la ci nga def ko ngir màggal Touba jub si na, nga xam ne ñii ay murid lañ, nga ne xaaral ma teral leen ngir sëñ Touba bi ñu bokk, te defoo ko yemale ko ci ñun rek, waaye joxe nga ay paasi màggal ci yoo xamante ni am nañ ci ay seede yoo xamante ni sa waa koñ ci boppam ñoom ñoo koy wax.
Dégg, rus naa li ma def ci màggal gi, wa Rabbul kaabati ma di ko wax. Ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Serigne Mouhamadul Mourtada moo nekk suñu wasila. Dégg, kóllëre ba yowmal xiyaam suñu borom da koy laaj. Yéen samay kóllëre ngeen.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Te day am loo nga xamante nii su ma nee Medoune Diouf dinaa def nangam, su ma ko deful damay fen. Te wa samay saatil kursi yu fen moo koy yëngal. Te Yàlla laa taqusuhu sinatun wala nawmu lahu maa fi samaawaati maa fi lardi. Gëmmentuwul, yënguwul, lépp mi ngi ni tekk ak moom. Te dégg, ab jullit du fen. Jullit sañ naa sàcc, sañ naa njaalo, Yàlla mën na ko jéggale. Yonente bi biñ ko waxee wax wax ba yëg si ci fen, dañu bërët jóg toog ñu leen ab jullit du ko def. Boo promessé nit ki dara, da nga koy mottali. Ñaanu leen ma ko, abbu leen ma ko. Maa am yëg-yëgi Sëriñ Tuubaa ngir daf ni santale leen ma Yàlla.
Yàlla.
Ku ko santale Yàlla, Yàlla fay la. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko. Le grand marabout Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Wallaay waa jàngoo.
Weeru promotion la ci ñun. Sëñ Tuubaa ci li mu ñu defal, ñu ci li feeñ ci ay mbiram, ci li mu bind, ci li ñu li fi feeñ, manees na koo xayma ci 7 tonnes. Ci li feeñ laa wax de. Kon ñun kado la bu Yàlla namm ci ñun, ndimbal la mu Yàlla namm ci ñun. Te dégg, képp ku jox ab jullit mu lekk te Yàlla tax, ëllëg pay ga yowmal xiyaam xamoo nu mu toll. Képp ku faj aajoy nit te Yàlla tax, ëllëg yowmal xiyaam amoo nu mbir ya toll. Ñu wax ni képp kuy màggali na nga def 50 bismillaahi rahmaani rahim.
50 bismillaahi rahmaani rahim.
Ñetti falaxi.
Ñetti falaxi.
Ñetti naasi.
Ñetti naasi.
Ñetti kursi yu.
Ñetti kursi yu.
Nga tifli ko.
Nga tifli ko.
Dem ci bismillaahi rahmaani rahim.
Ci bismillaahi rahmaani Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñëw ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye tiitalaate beeg jenn Yàlla ji moo fi nekk, benn dogalkat bi moo fi nekk, benn mayaakon bi moo fi nekk, muy rabbu samawaati wal ardi. Yi ci des yëpp nañ ko jël teg ko nële. Ñi wax ni nangam yooyu dina am, Yal na Yàlla fel seen gémmañ. Yàlla bu leen Yàlla may dëgg. Yàlla bu leen Yàlla may dëgg. Yal na Yàlla defal ak njub. Ñi nekk bitim réew di fa wuti teraanga, lañu fay wuti, Yàlla na dajale ak ndimbalum suñ borom, ndax seen njaboot moo leen taxa dem. Bi ci topp, daa am nag ñoo nga xam ne dañ maa jox seen aw ñaq te dinaa leen tudd tey. Ku mel ni Xaadim ca France, damaa jox ma jënd nag safar. Dégg nga li ma la wax bu baax a baax a baax. Am na ci ñoo nga xam ne bëgguñu ma tudd seen tur. Assane ca Italie daf maa jox ma jënd nag. Yaa ngi may dégg? Am na ci ñoo nga xam ni seen njaboot da leen a jige, bëgguñu ma tudd leen. Pour ma wax ni la dégg, man awma lu dul Serigne Touba. Li ñu ma jox lépp def naa ko ci safar gi. Sama dërëm dugalaguma ko ci. Ngir lan? Kaay leen santale ma Yàlla, ñoom ñoo am yëg googu jox ma ko. Maa ngi leen di ñaanal seen ñaq woowu ñu ci def. Xaadim, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci barke weer wi ñu nekk nii. Lépp loo dërmal, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Yéen ñi nekk bitim réew, lu ngeen di ragal, Yàlla bu ngeen ko gis. Képp ku ci saw ñaq dugg ak ki ci ñaq gum duggam, Yàlla na la Yàlla suñu borom defal sahadata daaray ni. Màggal gi ni mu siiwee, yàlla na seeni mbir siiwee noonu. Yàlla na Yàlla jagale noonu seen ay mbir. Ci weeru màggal lañ nekk, du ñu guddal. Lii lu mënul woon a ñàkk la, ndax nit ñi bu yëkkatee ay teraangay tol noonu jox la, faaw nga génn wax. Maa ngi jéglu nag ci bépp doomu aadama boo nga xam ne woo nga ma, jotoo ma, ndax benn numéro laa yor te aajoy jaam ñi ma yaakaar ma di ko faj. Ma yor benn loxo, am na loo nga xamante ni duma ko man. Waaye képp ku ma woo jotoo ma, boo bàyyilee message, bu àndeek dogalu Yàlla, su ma defee sama riyaada guddi gi ba bu àndeek dogalu Yàlla, dinaa la tontu. Te dégg ñuy xam ne alal yi ñuy jox moomuñu ko, dañ ñuy ñaanloo. Nit ki soo waxee ni nga waxee da nga ni jëfee, mais waxee noo nga xam ne jëfee woo ko, ab julli da koy moytu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Sëriñ Massila Diop waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni tawféex la. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché. Kii jàmbaar la te borom xam-xam la, ñaankatu Yàlla la, borom baatin pire la. Tund Taïba Seck boo fa jaaree wala li wër tund Mboro, waaye fi nga xamante ni moom mooy Jandeer, yaakaar naa zone boobu bépp xam nañ kan mooy jëmm ji di Sëriñ Massila Diop, ngir yàgg mu yàgg a toog di faj aajoy jaam ñi. Muy borom baax nag, di koo xamante ni ku tabe la. Gis ngeen teraanga yi mu yëkkati jox ñu ko maag Medoune. Wax dëgg Yàlla, li day wane ne nit ku baax a baax a baax la. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.